Yëglekaay li ñu xëyee tey jile, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu, maa jàmm nga am?
Sant nañu bu baax a baax, soxna Naata, maa ngi lay fay, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu sama naataango yi, nuyu mbokk téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci la jamono. Ay wa ñu door.
Ayca, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur di kàtt na bu baax a baax ak génn àddina ki nga xam ne moom moo di Mouhamadou Moustapha Ba, coow li nga xam ne itam moom moo ci am boobaak léegi ak itam lañ ca njott, loolu lépp itam mi ngi ci L'Observateur. Dikk itam daal dinay rek door li nga xam ne moom moo di audition yi. Nemmeeku nañ ci ki nga xam ne moom moo di Yacine Sall Ba di soxnaam ak itam ki nga xam ne moom moo di Babou Diédhiou. Révélation sur une enquête verrouillée qui pourrait aboutir à des réponses surprenantes. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni itam xaatim nañu ko ci L'Observateur, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2. Ñu waxtaanee wàllu politique ak itam fitna yi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di géew bi, rawatina campagne électorale bi. Mu mel ni itam lañ ca jëmbat mënees naa jur jëya fii ci réew bu Sénégal. Sonko itam ak itam la muy amal mu soxali ndaje wi nga xam ne moom la ñu wootee ca kër Barthélémy Dias ak itam ultimatum, maanaam app yi nga xam ne moom la ñu jox jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu biir réew. Loolu lépp ñu mën koo liir ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ak itam immersion boo xamante ni itam amal nañu ko waxtaanee sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Turquie, jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund nen ci loo xamante ni itam ñu ngi leen di xootal foofee. Lépp itam dikkaat nañu ci, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6. Mbirum Doro Gueye, jàppal na itam confrontation woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci diggante colonel Cheikh Sarr ak itam Zakilula Sow. Ñoom itam déglu nañ leen bu baax a baax. Ñu waxtaanee leneen, suñu ay naataangoo ñu seq ak waxtaan ak Amadou Ali Mbaye. Xam nga ne professeur la économie ak itam politique publique fa nga xam ne moom moo di ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. L'idée de formaliser l'informel est une chimère. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenikaay bi. Yéenikaay bi ñu mën koo am 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di ak kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, ñu àddu ci beneen.
Enquête.
Gatsa gatsa yi nag daal dinay dekkiwaat ginnaaw itam kaddu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dinañ koy yëkkati ca geneen ak wet ga. Gis nañu ci nataal wi ki nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll biir réew, moom général Tine, moom itam ma ngay artu ñi nga xam ne ñoom ñoo di acteur politique yi.
Moom général Tine ci Le Quotidien.
Ci Le Quotidien mu daal di xëy fësal ci violence ci biir campagne électorale bi lañ ciy nemmeeku. Loolu lépp daal na ci dikkaat den ci loo xamante ni itam daal na koy aaye jëm ci caravane yi.
Le Soleil.
Le Soleil national, jant wi dikkaat na ci li mu dippee inaction bu Conseil wu sécurité bu ONU jëm ci situation ca réew bu Palestine, fa ca Liban. Bassirou Diomaye Faye, moom njiit bu réew bu Sénégal, bokk na ci loo xamante ni ma ngay ñaawlu baax baax. Lan moom moo ko waral? Ñaari ponk yoo xamante ni moom Le Soleil national dikkaat na ci, mi ngi ci biir, daañ ko gën a faram-fàccee.
Ñu xool Libération.
Mafia bi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci gestion bu li nga xam ne nag moom moo di Prodac. Jàppal ne Mamina Daffé ak itam Ibrahima Cissé, ñoom i nag dugg nañu ñu ribb ginnaaw bi tam baat ak tontu woo xamante ni séq nañu ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. Lenn ci loo xamante ni ñu ngi leen di toppee ak itam la ñu ubbi ci li nga xam ne moom moo di enquête boobu lu soxal wàllu escroquerie jëm ci li nga xam ne nag moom moo di deniers publics, maanaam alalu bokk moomeel, faux, usage de faux, ak itam li nga xam ne moom moo di blanchiment de capitaux. Lu ñu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi, daañu ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi.
Laata loolu, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax, Sonko menace Jean-Baptiste Tine ak itam défier ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, daal di relancer li nga xam ne moom moo di gatsa gatsa. Yéenekaay wi moom moo rek daal di gisee lu ni mel, yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal nañ koy nafar ci ñaareelu pàcc wi, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Gis nañu Isaaxa Diop, tête de liste bu Jàmm ak Njëriñ ca département bu Pikine, lenn ci loo xamante ni itam daal dina koy addu mu soxal tolluwaay jamono, rawatina réew bu Sénégal boobaak léegi, lenn ci ay guuta woo xamante ni nag nee na mi ngi ci page 6, moom moo ci dikk.
Page bu njëkk bu
Bataille mu mel ni nag la xëyee ci capitale bu Ndakaaru, noonu la ko xaatimee: dernier virage au risque, maanaam mu jëntal goo xamante ni itam mënees nañu cee am ak njàqare, ndax lenn ci loo xamante ni itam njort nañ ne mënees na cee am jëm ci campagne électorale bi. Gis nañu ñoom ñaar itam ku ci nekk yëkkati na ay kàddu jëmale ca morom, moo xam tête de liste bu Pastef ak itam ki nga xam ne moom moo di Diaz Fils, moom Barthélémy.
Les Échos.
Les Échos di kàddu bu baax a baax ci mbir moomee ak itam lenn ci ay kàddu yoo xamante ni tête de liste bu Pastef daal dina koy yëkkati, moom Ousmane Sonko, soxna Naata.
Ñu xool L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ak violence wi nga xam ne itam moom la ñu ci nemmeeku. Jàppal ne deret tur na, njàqare itam daal di dellu siwaat fii ci réew bu Sénégal. Ñu bëri ci askan wi ña ngay artu la ñu dundoon.
Image
bokkuñu rek ñu daal di koy dund, soxna Naata.
Oui, image choquante quand même.
Exactement.
Vox Populi, Cheikh.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci virage bu mujj wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci campagne électorale bi. Yenn ci kaddu yoo xamante ni mu ngi koy yëkkati moom Elimane jëwriñ ji.
Source A.
Source A mu mel ni itam loolee la rek daal di xëy fësal ak itam la mu addu ci askan wi. Mamina Daffé itam ak itam Ibrahima Cissé sous mandat de dépôt.
Le Témoin lu mu xëyee?
Le Témoin dikkaat bu baax a baax ak itam lu ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di campagne wi, gatsa gatsa wi nga xam ne itam daal dinay dekkiwaat. Mu mel ni itam Le Témoin xaatimee na ko en rouge. Gis nañ ci itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko.
Sud Quotidien.
Partenariat wu pêche bi durable nag diggante Sénégal ak itam Union européenne. Xam nga ni itam càmbar woo xamante ni war nañ koo war a mën a amalaat ci li nga xam ne moom moo di lëkkaloo bi, ndax àpp wa nga xam ne moom la ñu xaatimoon léegi mu daal di jeex, vers un nouveau tournant bu jeexulee ba nuppi.
Ñu tey jeexalee.
CAN 2025, premier galop bu li nga xam ne nag moo di gaynde yi, 20 gaynde yoo xamante ni itam cokki cokki nañu ni ki démb ñeel li nga xam ne itam moom moo di entraînement après Seydou Sano, Ismaïla Jacobs forfait. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni yëkkati nañu ko. Ñu ngi gis itam ca kaw ki nga xam ne moom moo di Crépin Diatta, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati, même si le Burkina a des supporters maliens. Trois points de suspension. CAF itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di wàll wi, maanaam coupe CAF, location jëm ci stade Abdoulaye Wade. Le Jaraaf devra casquer 30 millions de francs CFA par match. Lone mi ngi ci, voilà, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi. Soxnaata, ñu jéglu baax baax ci yenn ci ay image yoo xamante ni yéenekaay yi daal nañ koy fësal jëm ci deret goo xamante ni gis nañu ci. Ñu ci jéglu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Ci ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàccee. Mu mel ni foofee la ñuy taxaw.
Incha Allah ñu taxaw ci violence bi ci campagne électorale bi, Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ xoolaat yëglekaay li ñu xëyee tey jile. Voilà, c'est bon. Cheikh, merci beaucoup, à tout à l'heure.
À tout à l'heure.